Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy déglu ak ñuy seetaan ci Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax. Tey jii nag, bu ngeen gisee jotaay bi ak li ko waral, xam ni mbir mu xew la moo xamante ni nii ñëpp ñi nga xam ne ñooy njabootuk Sëriñ Mbàkke Bousso ak njabootuk Bousso ba ñu ngi koy naqarlu, di ay kàddu yoo xamante ni dafa jub jëm ci suñu kilifa kooku di Sëriñ Mbàkke Bousso. Ci ki ko wax xëy na moom la concerné, waaye nag dañ cee bëgg a profité rek leeral li nga xamante ne nii moo doxoon diggante mag ñi ci mbaax, waaye tamit leeral li nga xamante ni moo war a nekk, waaye li nga xamante ni nii kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ni ab xasaas mooy ab nettalikat nettali na ko ca dara wéru ci. Loolu moo tax njaboot gi yëpp, ginnaaw bi amee ndigal ci alxalifa li bi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Omar, mu joxoon ñu ndigal ci ñu waxtaanee, maanaam ñu leeral li nga xamante ne nii moom la njaboot gi yëpp di metti lu ñëpp di ko waxtaanee, ci mooy kàddu yu ñaaw yooyu nga xamante ne nii kenn ci ñi nga xam ne ñoo féete ci benn tarixa yëkkati na ko wax ko ci Sëriñ Mbàkke Bousso. Kon Sëriñ Xaadim, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw kay, Alxadim, ñu leen nuyu bu baax, leen sant ci interview bi ngeen ñu may tey ci point de presse bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci ndigalul Serigne Omar Bousso mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Mbacke Bousso, comme ni ko suñu mag waxee, suñu Serif Bousso moom, suñu gërëm suñu Njaaya ak sëñ Fallou Bousso Assane mi, suñu Fallou Bousso Ahmadou Hassan mi, ak suñu Abdou Lahad Bousso Gédé Njaaya ak suñu Gédé Njaay mi ak mbooleem mbokk yi nekk ci biir salle bi yëpp, di wax ni li ñu fi tax a teew tey mooy amu naqar, naqar wu rëy, ndaxte dañoo laal kenn ci ponk diine yi. Ñun nag, ku ñu gis xam ni saa yu musaa laal kenn ci ponk yi diine ñu jóg ak tariixa bu mën a bokk. Tey nag dañoo laal koo xam te nii daa bokk ci ñun, muy Serigne Mbacke Bousso. Ki ko laal tamit askanoo ci ab tariixa, ñu wax ni ab tijaan la, toog ci ab baas, ñëpp di ko déglu, mu jël ay kàddu yu yellut yu ñaaw teg ko ci derub koo xam te nii yaakaar naa mooy seul boroom xam-xam boo xam ci Sénégal moo fi doon wax ci 20 xam-xam yu bokkut. Mooy seul boroom xam-xam boo xam ci Sénégal xam-xamu ilmu nujoom, muy xam-xamu biddiw bu fi tasaaroo mooma, ndax moo koy jàngal doomam, moo koy jàngal suñu Adi Touré, moo koy jàngal suñu mu dem tamit, mu tasaare ko ci réew mi ba kenn koy jàng jëm ko daal di koy xam tey jii. Moo tax nag kon kàddu yi mu wax te xam naa ni sëriñ bi dana ko teg ci biir déclaration bi.
Góor gi Mbàkke Bousso gane si Seydil Hadji Malick Moustapha. Bi mu ñëwee, Maodo jógal boppam, téye loxoom, wàccee ko ci kaw fas wi, yóbbu ko ba ci kaw lalu boppam, mu toog ci digg lalu Maodo te simmiwul dàllam. Te nee na néeg sëñ Tuubaa bu ma ko jubee simmi sama dàll, ma dugal sama dàll ba ci néeg Alaaji Malick, sëriñ ko laay ci kaw lalu Alaaji Malick bi. Maa tey dama koy takki ne buñ ne nit ki baax na, def ko lu jar mer, kuñ def lu jar mer te meroo, kooku am na cër. Mu ne Maodo doxal boppam, tànk doo jox ma ma naan, mu toog ci suuf. Jigéen bu tànqee ndox, taasu kaas, kaasu weer, jox ko jëkkëram muy naan, mu toog ci suuf, bu juree doom, doom jaay sut ay moroomam. Waaye boo koy jox ndox na rojji taxaw, boo juree doom day ñaan ba keroog muy dee. Jigéen ñi bu ñuy mayee ndox dañuy mel ni potolamp buy waaj a daan. Gaawal yow, gaawal. Moo tax léegi Dakar ñëpp a ngi war di ñaan bas. Maodo toog ci suuf, jox ko mu naan. Chérif Maam Mbàkke Bousso nee na Maam Alaaji Malick ne ma ma dem yeggale dërs bi wala nga yeggale ko. Alaaji Malick boo ñëwee di borom xam-xam. Góor gi Mbàkke Bousso, Maodo na ko jëlal darsu bi nga jàngale, mu ne ko yeggaleel toog. Tusubaar jot, Maodo jiital ko. Tusubaar ñeenti rakkaa la: ñaar rakka yi njëkk yi faatiha ngay jàng ak saar, ñaar rakka yi mujj yi faatiha doon ngay jàng, te dañ koy yelu. Lu dof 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 xam ne nii la ñuy jullee tusubaar. Mu ne ma jël tusubaar gi yuuxu ko ca kaw. Moom góor gi Mbàkke si bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ca kaw tusubaar. Wadduha wallayli ida saje ma waddaka rabbuka wa ma xale wala laxiratu xayrun laka min alula. Yuuxu ko ba doyal, allahu akbar. Deuxième rakk ma ñëw yuuxu ko ca kaw. Maodo waxuma dara. Tàkkusaan ñëw, mu jiitalaat ma, ma gën a yuuxu ca kaw, dal ca suuratu Yaasin di dof dof. Timis jot, ñu jiital ma, ma ne pat. Gée jot, ñu jiital ma, ne pat. Fajar jot, ñu jiital. Ngee ba ma dem ba ca gaar ba, ma ne ko waaw si yow ni ma jullee ci sa sew yëpp moom doo ci wax. Mu ne ko ah, dañ fee jullee neneen nuñ dul jullee. Mu ne ah, mu ne ko Maali yëgu ko. Man damaa jàngoon ci téere bu ñuy wax Laxdari, mu ne isa atayta ila salati fa farri xalbaka min addunia wa ma fiha wastaxil bi muraqabati mawlaaka allasi tusalli li wajil karim. Boo ne allah akbar, jëlal sa xol bi aj ko ci Yàlla. Sa yeelu ji ak sa kii yow yaa ko lijjanti. Oto benn volant laa am lay am, mooy dem gauche mbaa droit. Volant wu julli mooy allahu akbar, allahu akbar jéeg laay déglu, waaye sama xol baa ngi ca waa xadara ba la ñuy xalaat. Foofu la Maodo day xolam. Koo kaay julli, Yàlla ne ku julleewul ni da ngay caaxaan.
Tuumaal ji suñu Mbàkke Bousso ay tuuma yu rëy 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 ci wàllu xam-xam. Moom sax da doon jéem a wàcce suñu Mbàkke ngir yéegal ab sëriñam, waaye daa far wàcce ab sëriñam, ndax bu suñu Mbàkke juumee ci biiru julli.
Ngir ñàkk a dégg fiq sëriñam ba doon julli ci ginnaawam. Kon lan moo tax mu jiite Sëriñ Mbàkke julli ga? Koy jiiteel kay xanaa dala ëpp xam-xam baa mu raw la. Nit ki noonu tamit nam waxee ni Sëriñ Mbàkke duggee ci biir kër gaag, nam toogee, nam nangame, sëriñam toog ca suuf. Lan moo tax sëriñam toog ca suuf? Sëriñ Mbàkke nag xëy na tey la wax ji neex rek kenn ku nekk di wax, waaye ba xam-xam dee xam-xam rek, yaakaar naa Sëriñ Mbàkke lañ jiitaloon ci lépp. Ndax ba ko Sëriñ Tuubaa sampee def ko muy muftil muridiya, nekk mufti diyaar a sénégaliya, fépp fu leetar jógee ci penk sow ñëw Gédé, Sëriñ Mbàkke tontu ko. Ba tey nii ay sëtam ñoo fi nekk, masala boo laaj ñu tontu la ko ci fiq tey. Yaakaar naa tey la neex, waaye démb moom yaakaar naa fuqahaa yi néewoon nañ lool. Kon nag ñu ngi lancé message suñu baay, suñu mbokk Serigne Babacar Sy Mansour mi nga xam mooy xalifa général des Tidianes. Ñu koy wax ni ko liñ xamoon day mooy lu baax moo daa jóge kër Seydi El Hadji Malick di dugg kër Sëriñ Touba, moo daa jóge kër Sëriñ Mbàkke Bousso tamit di dugg kër El Hadji Malick. Waaye nag mbokkam yi nga xam te ni wax na wax ju ñaaw ji, tuuma yu rëy yi mu teg ko ci kaw Sëriñ Mbàkke Bousso, bañ koy TikTok ak lépp, yaakaar naa bu fekkee lu ñu mën a TikTok rek am nañ lu bari lu ñu xam te bu ñu ko waxoon TikTok ko, waaye nag dañuy war ci diine, yaruñ ci xam-xam, moo tax comme ni suñu sëriñ waxee. Kon nag ñu bëgg a xamal nit ñi ni leen lii mu wax ci vidéo bi ci julli gi mu tuumaal Sëriñ Mbàkke ak yépp ay wax la yu ñaaw yoo xam te nii li koy firndeel ni mooy la mu wax ni ab gaar Sëriñ Mbàkke ba muy moom ba muy njëkk a wax ni bi muy wàcc ci fas wi, Alaaji Seydi Alaaji Maalik moo ko téyel fas wi, wàcceel ko, téyel ko daal, dugal ko ci biir, toog ci suuf. Te mujj ga mu ni ba muy dem ca gaar ba, Seydi Alaaji Maalik moo ko gunge ca gaar ba. Ku war ci fas kay loo wuti ci gaar? Kon xasaasuun yi nga xam te ni dañuy wër di nettali xisa te jànguñ, nañ moytu. Bu ñu moytuwut guerre dana am ci diggante tariixa yi. Nañ bàyyi xel bu baax a baax te xam ni lii am na penc yoo xam bu ko fa waxoon tey ba kanam du fanaan tey. Waaye nag fii moom xam-xama fi am ak diine ak mbaax, xamuñ lu bon, ndax fii li ñu xam mooy nga njaaloo ñëw ñu dóor la 100 yar, ba tey ñu ngi koy def fii ci pencum Gédé mi ci njëgal suñu Omar Bousso. Li ñu fi xam mooy nga naan sàngara ñëw ñu dóor la 100 yar, wala nga xas nit ci diine ñu nga naan sàngara ñëw ñu dóor la 50 yar, 80, 50 yar, wala nga xas nit ñëw ñu dóor la 80 yar, wala nga def lu bon ñëw ñu yedd la. Loolu moo am ci lislaam, moo am fii tamit. Keroog nag ba nga xam te ni Serigne Mbàkke maanaam Seydi Hadji Malick muy seede ci moom seede su rëy soose nga xam te ni tax na tey defar diggante tarixa murid tarixa tijaan lépp lu ci rafet looloo ko rafetal tey jii, muy seede su rafet soo Seydi Hadji Malick waxoon ni la may xamal ne Sëriñ Tuubaa moo jiitu ñëpp, la may xamal ne Sëriñ Tuubaa siddiqu daawatihi mooy Sëriñ Mbàkke Buso mii ko topp ci ron pencam ànd ak moom ci liggéey bii. Te Sëriñ Mbàkke Sëriñ Tuubaa jox ko garaatu al idxaal wal ixraaj, nee na ko ni ma mel ci tarixa ba ku ma neex génne ci, ku ma neex dugal la ci, may naa la daraja nga am ko, ku la neex dugal, ku la neex génne. Aussi ka yam na amati wa xaali wa fuzta bil ixraaj wal idxaali. Waxaat ko ni ko fa minni ila man ma qalbi luqyaahu xalili anisi man radina sajayaahu. Lii mi ngi jógee ci man jëm ci koo xam te ni maay toog ba mu yàgg man Mbàkke man Sëriñ Tuubaa ma namm ko, mooy sama wettal, mooy sama xarit, mooy sama mbokk, mooy sama àndandoo, muy Sëriñ Mbàkke Buso. Kooku nag ku ko tuutil, yaakaar naa ngir bëgg a tuutil Sëriñ Tuubaa, bëgg a tuutil yoonu murid, xool kañ ni mooy muftil yoonu murid nga ne daa ko daaneel ndax ñu xam ne murid yi nangam ak nangam. Yaakaar naa murid yi moom bu dee xam-xam yaakaar naa ñoo ko ëpp ñëpp, ñoo raw ñëpp tamit. Te la firnde yi bari na lool. Qul haatu burhanakum haulaay abauna fa ayna abaukum, loolu leen di wax. Yow nag li nga wax yow la concerné, waaye concerné wu tarixa tijaaniya. Li tax concerné wu leen mooy ñun am nañ mbokki tijaan, am nañ xarit tijaan, am nañ àndandooy tijaan, te kenn ku ñoom lu baax képp lañ dégg ci ñoom. Waaye lu bon li nga wax nag tey da nga ko tuub, ndax fii moom kurus am na fi, xam-xam am na fi, leneen ak leneen am na fi. Kon nag ñu ngi lay wax ne la wax sa kilifa ni leen nañ la saytu bu baax a baax a baax, nga dem tuubaliwaat njabootu Sëriñ Mbàkke Buso, tuubaliwaat njabootu Sëriñ Tuubaa. Tey jii bi ñu demee Sëriñ Omar Buso di waxtaan ak moom, am na lu baree bari lu ñu jàngal loo xam ci histoire la. Àgg na ca yow Oustaz Aliou Ndiaye. Kon mbokk mi ni Oustaz Aliou Diagne la tudd, Oustaz Aliou Diagne du Oustaz sax moom, am naa fekk nga waaye du Oustaz Aliou Diagne moom. Wax jooju mu wax tey jii, Sëriñ Omar nee nañu tey jii ba muy dem Ndar jaar ci Seydi Abdou Aziz Sy mu baax ma, nuyu ko, xamal ko ni ko maa ngi dem Ndar jàngi. Seydi Abdou Aziz da koo nettali lu dawa yaram ni ko Sëriñ Mbàkke day kenn la ci xam-xam. Moo tax keroog ba nga xamante nii si sama baay El Hadji Malick jëloon na man mii ak suñu Mansuuru mag bëgg ñoo jox Sëriñ Mbàkke Buso mu ngir mu yar ñu jàngal ñu tamit, ba yéene woon ko, waaye xëy na ànd mujjut antu. Moo tax kon yéene jooju moo tax kon naa la bindal këyit boo xam te nii suñu Abib sama doom moo yóbbu tampon ba, waaye tampon bi tey jii bu soobee Yàlla naa bu ñëwee naa la bindal tampon bu am foo aw ñu xam ni sërub Sëriñ Mbàkke Buso fi aw, foo aw ñu xam ni kama daan àndal moo fi aw, foo aw ñu xam ni borom xam-xam bu mag baa fi aw, ka sama baay daan àndal moo fi aw di borom xam-xam mag ba. Kon nag kon ñi ngi wax ni li ñu xam ci histoire yoonu murit, li ñu xam ci histoire Sénégal mooy jàmmoo diggante tariixa yi. Waaye wax ju ñaaw ji nga wax moom metti na mbooleem njabootu Sëriñ Mbàkke Buso gépp. Te am nañ tamit ay am nañ tamit nag yuñ mën a wax, waaye comme ni ma ko waxee woon ni.
Penc moo ko waxoon tey jii meneen penc mën naa toj penc man sa bakkan mën naa bañ a fanaan. Waaye nag ñun dañoo jàngal yar ñu, moo tax duñu rey doomu aadama, duñu xas doomu aadama, duñu wax lu bon, lu baax rek la ñuy wax. Kon nag ñi ngi xamal àddina sépp ni lii mu wax tuumaal ko Sëñ Mbàkke Buso, tuuma la joo xam te ni amut. Li tax ñu koy wedd nag mooy xam nañ ni àddina sépp xam nañ ko noonu Sëñ Mbàkke Buso, waaye nag histoire dafa mën a gudd te des jaxase ko dafa mën a yàgg, te am na yeneen aj yàlla ak yeneen génération yu ñëw ci ginnaaw yoo xam te ni tey ji bu ñëwee gis fi ay audio yu bon yii, mën nañoo jàpp ne loolu mooy dëgg. Te ku ne xam ne Sëñ Mbàkke Buso moom xam-xam ci moom la yemoon, moo corrigé nit ñi seeni téere, moo leen jàngal, moo leen yar. Kon nag képp kuy wax ci moom, ci murit gi nga wax, ci yoonu lislaam nga wax, nañ moytu yooyu bu baax a baax. Kon li ma ciy dolliwaat nag mooy Aliou Diagne mii, li tax wax ji rëy ci ñun ñu koy wax, kuñ considéré la tarixa tijaaniya, ñu bàyyi xel loola. La tax considération ba mooy ba ñuy def quartier général, moom la ñu yebal mu dem toog, te bam duggee ci quartier général, xalifa général de Tidiane woote na directement ci téléphone. Kon xam na ko. Kon ñu ngi ko alerté na wax ak taalibeem bii mu yem te amaat ay teggin, te xam ne Sëñ Mbàkke Buso du moroom. Ñun nag am nañ lu ñu mën a wax, ndax ku ñu xam-xam ne bu ñu musaa dal ci kaw El Hadji Malick mbaa ñu dal ci kaw keneen ku bokk ci tarixa muridiyya sax, daañu jug tontu. Kon tey bu ñu dalee Sëñ Mbàkke Buso mii nga xam ne mooy ponk bi yoonu murid bi gën a rëy ginnaaw Sëñ Tuubaa, nañ xam ne kon tey am nañ lu ñu mën a tontu bu baax a baax a baax. Wasalaam.